Salaamaaleykum mbokku téléspectateur Télévision Futurs Médias, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu àq, waaye tam di leen baal àq, di leen dalal jàmm nag ci seen émission bi di Wareef. Ñuy ànd ak yéen altine, talaata, àllarba ba alxames ci kàttanu suñu borom bi. Am mbégte nag gannaaw ba ñu sante Yàlla, julliwaat ci sang-sang yi mu di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dalal nag sama doomu bopp, sama xarit, sama inspecteur Ndoye Bane. Maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la owee Colombo Derrick 2015. Fatuwaakalla, macha Allah, kontaan naa lool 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 ci enquête yi, parce que dégg naa léegi dafa ay lunettes looy takk sax yoo xam ne lunettes yi day enregistré. Non, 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 Ndoye Bane, kontaan naa ci yow.
Gars yi dañ may daw de.
Non, bisimilah, bisimilah, waaye su fekkee takkoo lunette kay, waaye ku la gis nga takk lunette na la daw. Bisimilah.
Jaajëf, merci beaucoup Tade Guèye, ñu ngi lay ziar, di ziar Père Babou ak njaboot gi ñëpp. Di ziar mameek maamam ak waa kër ga. Di ziar kilifa diine, kilifa aada yi ci réew mi yëpp, takk deri fu ñu mënti ne, ña ca port ak ña ca aéroport, ña ca Monaco ak ña ca Amérique, ñëpp ñu ngi leen di ziar.
Ñoom Samba Koor banaa.
Waaw, ak takk der yi nekk Ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax.
ak ñoom Cheikh Thiaré. Macha Allah.
Ah, di ziar waa Pire Sañoxoor rek, kilifa ya fa ne yëpp, sëñ Moustapha Cissé ak ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Si ak étudiants yi surtout, dama leen di fàtte étudiants yi Pire yi, les ressortissants de Pire. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax. Ñëpp ñi nga xam ne daal suñu xëyee dañuy jàkkaarloog Wareef.
Macha Allah.
Ñuy fas yéene jéem a jàngale rek, wane lépp loo xam ne askan wi rafetlu wuñu ko ci réew mi. Ñu jéem leen ko won ba nga xam ne daal dinañ ko mën a moytu. Waaw, émission daal émission moytu la. Waaw, pour que daal alerter population bi, ni leen moytu leen lii. Lii ngi ñëw, su ko defee askan wi mën cee jàngaloo bare bare. Tata Degen.
Mais Ndoye Bane, tey da nga sañse de.
Waaw, xam nga rek, du tey rek nag day bis bu ne damay sañse.
Non, c'est que tey da nga gën a sañse.
Couleur bi, gis nga couleur yi de.
Y a quelque chose.
Non, maree fa jaar.
Kontaan naa.
Y a quelque chose, quelque chose bi lan la?
Y a quelque chose moom léegi dama bëggoon nga wax rek ne maree fa jaar. Ñuy sant Yàlla, Ndoye Bane.
Waaw.
Julliwaat ci sang-sang yi mu di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ni ma koy waxee torop rek, am mbégte tamit feggoo ak sama jarbaatu bopp. Xam nga mami mi ci yar bi, fa tabarakallah, macha Allah, borom bàjjen yu baax yi, borom yaay yu baax yi. Mami daal zéro faute laa koy oowee, fa tabarakallah, macha Allah. Waaye tamit muy enquêteur exceptionnel. Nee na moom ne trice bi sax da koy sonal, enquêteur exceptionnel. Moom tamit xam nga dafay dugg di enquête, di indi yu baax a baax a baax a baax.
Déggoo way bi xew temps yi nu mu tudd?
Mooy woy bi nu Na góore.
Na góore.
Waa kon na góore moo tax enquêteur rek ci la ñuy taxaw. Kon léegi nag fa tabarakallah, macha Allah, mami nuyu naa la, nuyu sa mbokk yi.
Ñëpp a ngi
fa tabarakallah, macha Allah, nuyu képp ku takk ci yow. Xam nga nag damay wax wenge rek, waaye dëgg-dëgg benn wenge, benn wenge wëru la. Déedéet.
Ndoy, mbaa dina ma jik.
Ah, man kay naa.
Waa léegi su ma waxee lu baax ñu ne noonu dina ma jik, su ma waxee wenge ñu attaqué ma.
Déet, di neexal kat moom boo xëyee def ma ko rek, am na lool, am na lool loo
Dara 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 dara, gentil rek ak di leen waaj a feetal seen anniversaire.
Ah, baax na ci nag.
Seen un an fii laay waaj a feete te bugguma seen yoon nekk ci.
Ginnaaw suba la wala?
Déedéet, ci kàttanu Yàlla semaine prochaine la, du ma wax bés bi.
Xam nga boo yore ay liir yu mel na ñun nag, bañ dem ba commencé di jàppandu di waaj a jóg.
Li ci garaaw mooy ñu lay defal anniversaire xamoo kañ.
Waaw, waaye am na seen ay yaay yoo xam ne dama leen di tànn.
Bul invité.
Mais xam nga yow li ci gën a neex, xam nga li ci gën a neex, yow kenn dàqu la. Man démb Usain Bolt lañ ma def loo. Démb bureau ba laa, bureau madame Ndiaye laa tëbee ba ci biti.
Bi ñuy réunion anniversaire.
Réunion anniversaire bi ma dugg si rek, gis nga bi ma dàqi, bi ma buubee, madame Ndiaye noppil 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 bu
Bëgguma mu dégg, bëgguma. Pourtant am na seen ay yaay yu ma ko ndeyalee de.
Waaw.
Ndeyale naa ko Fat Lay Kena, ndeyale ko Nadoura.
Kooko bàyyi la.
Lii de metti na nag.
Ma xool Ngone Ndoy maire.
Waaw.
Ndeyale naa ko. Ak Awa Diop Kiste, maanaam ñi ñu tàmm Ndeye Marième Ndiaye bii bi ñooñu ndeyale la ku ma ko góorale, ku ma ko bàyyile Youssou.
ay lim lay waajal.
Seen anniversaire Youssou Ndour jeex na. Ah, dafa doy sëkk. Youssou.
Léegi nag man paquetu cadeau bi may laaj, damaa bëgg bu ma duggee ci biir du ma sëgg, du ma toog, damay taxaw. Ñu soogay di ma àmbale. Waaw.
Na ngi dugg ci biir ñu àmbale la.
Waaw, paquetu cadeau bi ma bëgg bu ma ci duggee dama cee war a xaj. Waaw.
Ah waaw, demal.
Ah, yii yaayu riis nga fi lim ak baay bu riis bi nga fi
Waaw, na góore, na góore, na góore, na góore.
Dellu di ko def comme niñ ko daan defee te waxati ne jërëjëfati Cheikhul Khadim sunu yaakaar yi tey ëllëg, sa mam yàlla na mag Nelson Mandela tëpp koy
Di ci opère bu xar ak saa neex.
Di ziar.
Ak ñoom Ablaye Ndiaye, bàyyi leen tamit Kouthia.
Non, ni ma leen bàyyi leen, dañu riche ci anniversaire bi.
Di ziar mboolem kilifa diine yeeg kilifa aada yi, di ñaanal sunu maam Cheikh Tidiane Al Maktoum mu yàgg fi loolu te wér, ak mboolem xalifa généraux yi. Di wax ne Sénégal daal réew la moo xamante ne ku fi xuloo di xus ba la yow di defe su kon lépp nañu ko def ci jàmm ak salaam. Réew la mu tuuti moo xamante ne dara xaju fi te ñun ñëpp ay bokk lañ, nañu dellu siwaat nekkaat ci jàmm ak salaam. Te xam ne réew mi kenn du ko paccoo waaye dañ koy pencoo. Yaa booy, xanaa dellu si di nuyu sama maam Kabara Jibi Anta Boy.
Yaja.
Di nuyu, waaw, di nuyu sama yaay, yaay Nafi. Di nuyu sama yaay Kinushka ak sama yaay yu baax yooyu yëpp ak sama bàjjan Awa Diop. Delluwaat nag tey nag di nuyu mboolem ñi nga xamante ne ci la askano, muy askanu kër Yaaba Xari maam bi man dayo ak kër Assane Maram Penda ñaan diggante cil maxa kër saa xewar Fatma. Ziyaar naa leen yéen ñëpp. Ndoy jàdd pir nuyu yaa astu mère Ndoy batoor ak Mari sama soxna su baax soosu nga xam ne ndeysaan boo nee mboroxe tabarkàlla moo ci mën. Nga ne mayonnaise jàppoon naa ne moo ci mën. Waaye nag ndeke Ah, ngay tibb di gis yeneen yu bees yi ca bokkul woon.
mayonnaise surprise. Pigeon.
Léeg-léeg nga dajeeg lapin.
Di ngeen ma yàqal ba Da ngeen ma yàqal.
Mari baan kay.
Léegi nag
Yow kay bul demati fenn di fa lekk. Sa jabar li muy togg, macha Allah.
Boole ca keneen koo fi takk weere ndax du mën a toog.
Waaw, ba pare nekk xale teg ci. Yow kay xamal ni ñaareel, ñetteel ak ñeenteel doog fi am ci dëkk
bi. Yàqal su ma su amee ku mu amoon ku ma bëgg sax du ñëw.
Yow da ngaa sañ a bëggante.
Takk na ndax sa jabar dafa baax.
Yow benn xol nga am, maree ko moom.
Ñaari baax mu gën a baax.
Benn xol nga am, maree ko moom, takk naa ko ba pare.
Góor nag doo am benn.
Yaa booy, tey nag damay nuyu koo xamante ne xam nga ku lay bégal dee ko bégal ca la nga am. Maman Aïcha bu dina ma neex moo may faj man.
Waaw.
Mooy dindi sama stress. Xaw ma fu mu nekk ci àdduna bi, mais maman Aïcha ku ko dégg wala ku ko déggal nee ko man amel naa ko cadeau ndax reeju ree jim ma reetaan loo fan Non, man ñooñu xoola, man mënuma leen muñ.
Man daaro. Man xam nga jël la rek ba joxe fe, mais daaro ak kanam bi muy def noonu rek.
Non, mais bi mu ko woowee ñu toog ci biti ñoom ñaar ba mu ne ko.
Man sëriñ bi.
Alaaji rafet.
Waaw, man sëriñ bi may rey.
Non, mais bi mu ko nee maman Aïcha liggéey bi, non, man dama bëggoon dégg anglais parce que li ko maman Aïcha làkk ba ne ko please daaro.
Yal na yeggaleeg seen sago ñoom tamit ci barke Seydina.
Mais foofu mënatuma ko muñ. Mais yaa booy, dëkk bi yëpp nee nañ bég nañ ci yow.
Alhamdulilah.
Macha Allah.
Ci ñun, macha Allah.
Dëkk bi yëpp a ngi lay ñaanal. Démb dafa am ku ne ma yokkute lañ bëgg, mais bi ñu toogee ba heure wareef jot, ma ne ko waa, mu ne ma dama naroon génn, nee na ci mbedd mi lañ ko dabee. Muslim Mbodj maa ngi koy nuyu. Nee na ne ko kii bi commencé dafa dawaat duggaat këram pour dem seetaan. Kon ñun suñu demee ba am loolu ci nit ñi daal, yaa booy, yow mi ñu uufit jàmbaar nga, macha Allah.
Sant yàlla. Xam nga sama doom Poté Keps Thiam, yaayu seexi madame Diagne, dafay ñëw ak permanence.
Dëgg la.
Suñu paree permanence, suñu doom Amina Poté tamit ñëw di def lu neex moom tamit fa tabarakallah, macha Allah. Te ñun ñii ñoo war a xajale. Ñun ñii ñoo war a xajalaate.
Te it ku yokku cere dolli ñeex.
Waaw kay, ñu bég ci lool ndax bu leen fàttali TFM dafa ñëw ak ay mbir yu bees. Du ma wax dara ndax nouveau produit bés bu wàccee fii, law la cat, law la cat, law la cat.
Li ma wax buuba keroog rek, dama dem fekk ko bureau, ma ne ko buuba, mu ne ma waa, ma ne ko man maa la ko ñaan, nañ fay télé bi 5 minutes rek, après ñu taalaat.
Déedéet, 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 law la cat.
Non, waxin la déggin la laajoon.
Waaw, waxin la déggin la laaj. Di wax happy birthday doomu Bijou Pape Samba Thiam bi fi nekk, doomam Bijou mooy fête anniversaire am tey, ñu ngi koy wax happy birthday. Waaye balaa ñuy dem fenn, dañuy àndaat ak yéen ñi ñuy seetaan ci réew mi ak ci bitim réew, sargalaat waaye tamit ziyaaraat kilifa diine yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci réew mi, di sàkku ci ñoom ñaan, waaye delluwaat di leen ñaanal ñoom kilifa diine yi fu ñu mën a ne, yal na yàlla ñor di seen fan, wéral seen cër ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fa tabarakallah, macha Allah. Ñuy àndaat ak yéen ba tey ci seen émission bi di wareef ci Télévision Futurs Médias, seetu askan wi, ziar kilifa aada yi, ñaan buur bi nga xam ne lu fi sotti rek ci coobareem la moom yaa rabbi, yal nañu mottali lépp ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te lépp lum ñu ci defal rek yal nañ ko muurloo ci barke alquran al karim. Ñuy wëy ak yéen ba tey ci seen émission bi di wareef ci Télévision Futurs Médias, nemmeeku malaati ba tax ñuy dugg ci hôpitaux yi, dugg ci dispensaires yi, doxantu ci case de santé ak poste de santé yi, doxantu ci néeki lëndëm mi ndax ñàkk axankay am na ba ci mbedd mi.
Dëgg la.
Nemmeeku bu baax a baax malaati, waaye sañ nañu ñaan buur bi nga xam ne moom rek mooy docteur bu mag bi moom yaa rabbi, yal nañu saafaraal, waaye tamit saafaraal leen bépp xeetu jàngoro bu nëbbu ak bu feeñ ci barke la ilaha illallah muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ñuy àndaat ak yéen ba tey ci seen émission bi di wareef ci Télévision Futurs Médias, seetu askan wi, dugg nag ci prison yi. Nee naa leen nañu taxaw ci prison yi ndax béréb yooyu fa tabarakallah macha Allah, ay faari nga sa nga fa, ay lingeere nga fa, ay garmee nga fa, ay waliyoo nga fa, ay nitu yàllaa nga fa.
Yu wér.
Ànd ak lu ci mën a ne, sañ nañu nag ñaan buur bi nga xam ne moom rek mooy tege natt du kenn. Yal na leen ko teggal ci anam bu gën a gaaw ba ngeen dellu ci seen biir njaboot.
Amiin.
Te yàlla bu kenn manqué, yàlla bu kenn manqué la ci barke alquran al karim.
Amiin, amiin.
Saa yu ñu toogee tamit dinañ yëkkati baatu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Liñ ci namm rek mooy jàlle képp koo xam ne jamono jii ñu toog di waxtaan yaa ngi ci tiis, yaa ngi ci naqar, waaye nangu dogalu suñu borom bi ndax àddina du kër. Demal maa ngi ñëw rek la fa tabarakallah macha Allah.
Mami, balaa ma lay jox nga def ak fàttali, jox nag Ndoye Bane nga xam ne tey ay kéemaan ak kéemtaan ak yooyu la indi. Dégg nga baax li ma la wax. Yow tamit nee naa la nga nëbb say kanaara ba semaine prochaine. Dañuy wax nag ne xam nga dafa am événement bu rëy boo xamante ne que GFM Entertainment. Waaw, parce que démb sama xarit ba nekk États-Unis, sëru Binta Baaxum bi, nee na ma bul wax entertainment, wax na dëgg, entertainment. Man dama bëgg ñuy dégg anglais rek di ma kii noonu. Fatima, démb ma kontaan ci loolu. Ñoo ko organisé muy combat Balla Gaye 2 Eumeu Sène. Donc ci loolu tamit mu am jeu bu am solo boo xamante ne que jagleel nañ leen ko yéen ñi ñuy seetaan. Ba tax chaque jour mën nga gagner 100 000 francs. Chaque jour dañuy joxe ay enveloppe yu bëri. Ani 100 000 francs ba sax.
Man de yi ma joxoon démb indil na ma problème bu ma ko joxaat.
Waa, jox nga ko Soda Mbàkke ma.
Ci buntu kër ga.
Waaw, chaque jour ay 100 000 francs. Te xam nga lii nag faj na soxla. Man waxuma la loolu sax, man le plein gi ma ci mën a def Ndoye Bane, Ndoye Bane, le plein bi ma ci mën a def rek.
Jox ko Ndoye rek, après mu envoyé ko. Waaye tax ngay wax Ndoye du la xool?
Ah, man li ma jaaxal, mu nga téyee kurusam di xool fa de. Ndoye Bane, du ma la jox 100 000. Ah, da ngay wér. Ah, dafay wér. Dama mi jëlal. Kon chaque jour 100 000.
Ndoye, après bu ñu génnee ma jox la nga yónnee ko.
Chaque jour ay entrée VIP pour jour combat bi. Chaque jour ay entrée simple, waaye tamit télévision yu am solo, bàyyi leen ci xel. Smart TV chaque jour. Mu tamit am surtout tamit jackpotu 1 million ak 5 millions de francs boo xam ne dañ ko def ay cadeau pour jox leen ko. Ni nga def pour ba soo bëggee gagné loolu nga may laaj, da ngay oote ci 88 628 65 65, bindal benn la ci numéro yi, 88 628 65 65, wala nga woote ci 88 628 14 14, wala boog nga envoyé choc, choc, SMS ngay def choc, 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 nga envoyé ko ci 24 500, 24 500. Lii daal soo ko defee rek gagné lii ma lay wax. Dinañ ci dellu siwaat balaa émission bi jeex. Waaye mami, fu ñu toll?
Waaye yaa booy, bala ñuy ñëwaat Thème bi mooy thème bi bi ñu ko indee léegi dañ ko tënk ci ñett.
Luy thème bi?
Parce que bi ñu tàmbaleeg nëga ni mën naa am.
Ah, ban teel ngaa génne bagage si de. Mia, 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 thème bi voyance la ak dérivé, maanaam ceet gi ak liñ ci dugal ak buxaaba yi ak naxaate yi, dóorkatu marto yi. Waaye nooy wér de ba pare waxoo de wa Ndoye Bane lu rek.
Non, gars yi laay wax ñu toog, toog leen.
Waaw, nañ toog nag. Nañ toog.
Dafa ñoo ànd.
Waaw, ñu toog xaar, bàyyi leen ko ba mu daaneel.
Waaye yow Babacar, zoom nga affaire bi, yëkkati, yëkkati na.
Waaw, waxal Damara Yoosin mu may ma tuuti ma eggal.
Waaw, mi ngi nii.
Ne ko mu may ma tuuti ma eggal.
Ay Ndoye Bane, liggéey café mën nañ ñëw fii de.
Non, non, toog rek, toog, no toog, non, non, toog na, toog na.
Waaw, ma xoolal Man daal suñ ñëwee nañu xam ne daal man bokkuma.
yow. Waaw.
Waaw, mag laa, parce que mën nga ko café ba ñëw. Waaw, lii lan la nii?
Yaa booy, Waxtaan wi bi mu demee
Ah, ku leen damay kaf. Man maa la wax damay kaf.
Ah, yaay, dafa mel ni yaa ngi sa dëgg.
Eh, toogal yow.
Wala bii nag mën nga ma ci menacé tey ba am doo bëgg ci man. Bii moom mën nga ma ci menacé.
Ndoye, lii moom bu mu wàccete plateau.
Waaw, bii moom yow laay def ne tegg ma mi kiiwal.
Yaa booy, waxtaan wi dañ Ñun bi ñu demee ba bëgg nag léegi mu leer, ndax liñ ci génne comme bari na, bari na, bari na, ñoom it liñ ci indi dara moo ëpp lépp.
Ma croiser les bras sax.
Dañ ko tënk ci ñett. Muy ki nga xamante ne jàngul, kenn xàmmeewu ko, kooku tari yàq la, lu mu tari da koy yàq. Keneen ki nga xamante ne Ndakaaru da ko wonoon kanam, muy fo ba Ndakaaru won ko ginnaaw, mu nekk trian. Ak keneen ki ci gën a garaaw nag mooy ki
Lan mooy Ndakaaru wanoon ko kanam ba xëy suba Ndakaaru wan ko?
Waa, xam nga booy soog a egsi da nga naan Ndakaaru kam bugg a xam cuq ak neex, ndax da ngay am ñaari jën, ñetti chemise yu bokkul. Bu dee jigéen nga am ñaari tay baas, ñetti marinière yu bokkul.
Ndakaaru kam.
Kam bugg a xam cuq ak neex, ndax dañuy sëpp seppem, dañuy ŋaañ nguux. Booy soog a egsi boobu ngay laajte. Mais soo demee nag ba Ndakaaru won la kanam nag, nga nekk ci pom yi, dugg nag ci li la neex nag, di dëbb, di dóor, di maasale. Bu la Ndakaaru wanee ginnaaw nag, nga wut sa néegub seetkat. Ndakaaru day wanee ginnaaw di.
Yeggaleel.
Léegi nag bu ko defee nga daal di wut sa néegub seetkat nag, na ca dojju toog. Ñooñu nag mooy ñi nga xamante ne ñoom ñooy trian yi. Ñooñu moom taxuñu kenn jóg. Mais nag ki ci gën a garaaw, gën ci garaaw nag, mooy ki lay tere Yàlla di la gëmloo boppam. Ndax ki naan la man la.
Docteur Libaas, astaghfirullah, docteur Balde na jege si.
Waaw, ndax ki naan la
Docteur Balde na jege si, am na fi place.
Ki naan la man la, man la, man la, di la wan ay kramatul xëy ni, te loolu jommal nay bët waaye jommalutum xel. Mën nga cee dem a dem a dem yow ba weddi Yàlla, gëm ko moom, ndax da ngay jàpp ne loo amati moo la ko may, waaye Yàlla moom mooy kenn ki nga xamante ne moo fi ne. Taa dégg Ndooy dafa yàqal dóorkat yi fan yi, yàqal bu métti, ndax toj na seen dil yëpp. Mais nag dafa am beneen système mu dóor boo xam ne démb lañ ma ko wax bu génn, te jigéen a koy def, te mën naa dóor ku ne, te bu duggee sa kër wala yoon su bi laa mën na la dóor.
Do bësal foofu sa baaraam. Bu leen développé ko, dama koy bañ, ndax dox ak sa gox war nañu ànd ak ñoom ba pare ànd ak.
Non, bii bokkul sax ci dóori dëbb kii yi nii, dóor la bu wàcc Dakar.
Waaye damay bañ nga génnee ko, ndax il faut ñu dem publicité dellu si.
Incha Allah.
Ndax fu mu ne nii.
Suñ demee ba dellu si man toog, waaye de xam laaj ma tey nu ma leen di dégloo. Croiser les bras.
Non, soo ko defulee dinañ jaaxal gars yi, parce que Ndoye am na lu mu yor te bu ko tàllalee ma tàllal ko.
Da ngay naan am na yu mu yor.
Waaw, dama naan am na benn boo xam ne bu ko tàllalee jox ma beneen ma tàllal ko fii. Dañuy jékki-jékki ñuy seetaan fauteuil bi rek la ñuy gis muy ñuul.
Ah, boobu ani ma man.
Ah, nañ bàyyi noonu ba ñëwaat.
Yaa ngi ca Balde
Ah mami, lu ma leen def? Maa ngi ci Balde, maa ngi ci docteur Balde. Mami, mami, lu ma leen def? Jug leen fi ma leen war a
Non, defoo ñu dara, mais xam nga comme nii la, il faut que ñu wan nit ñi ci yow.
Ah déet, bu tee nga wañ ci fauteuil bi wala ci table.
Non, non, su fauteuil bi demee du neex, dañuy gis taa déggeen dem toog nële, fauteuil bi des fi moom kese.
Gis nga, gis nga.
Ma dem ci Balde, nañ dem seetaan dox ak sa
Publicité lañ jëm. Waaw, dama am lu mu la bëggoon jox koy baale ko.
Nañ dem, man croisé naa les bras nii rek.
Tey kay, tey kay noppi rek.
Saytu jëlee fi laisser-aller. Dox ak sa gox, jógal dox ak sa gox. Wareefu bépp Sénégalais. Dox ak sa gox, jógal dox ak sa gox.
Eh gars yi, taxaw leen. Eh gars yi ne. Lan la? Eh ku baax, eh. Taxawal gars yi.
Eh, du yow la ñuy woo yow. Waaye ñu lay woo doo taxaw.
Mais bu ma tilimal.
Waaye te toi naan bu ma tilimal.
Yow ngay tilimal mbedd mi, bañ ko la tilimal. Yow yaay kan yow?
Mais est-ce que xam nga ne yow lii da nga ko yóbbu sa kër? Lu leer nag laa la wax. Wuyu ma, amul kii, yóbbu ko sa kër. Waay waay, da ngay yóbbaale lii sa kër, mbedd bi du mbalit. Loo bañ lu ko def, bu ko def kenn ah.
Dëkk bi si boppam gars yi xam nga mentalité sénégalais yi bàyyi.
Jërëjëf. Kon mbokku téléspectateurs yi, ni ma leen waxee rek, capsule yoo xamante ne que dafay inciter au civisme, yu am solo yoo xamante ne que ñu ngi koy def en collaboration avec mouvement Y'en a marre. Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, ndax defaroo ngi ci zaahiran wa baatinan. Ñuy ànd ba tey rek, nee naa leen ak suñu sponsor bi nga xam ne dama koy wax jàppatoo bàyyi Fatoumata, macha Allah, Kër Aram jàppale. Xam ngeen ni fu ñu ko tuddee ci àddina bi rek xalaat wareef. Kon nag ñoom ñoo ñu indil rubrique li xew. Nañ dem xool bagage yu baax yi nga xam ne Kër Aram jàppale ñu ngi ñu koy indal, ànd ak Libaas Ja ak soxnaam ki ne Libaas. Kon léegi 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 léegi. Jërëjëf mbokku téléspectateurs yi, am mbégte nag dellu seeg yéen ci seen émission wareef, waaye duñu sori. Nga ne ban genre kii moo xew? Waaw, ban la jigéen bi di def?
Am benn femme bu nekk ci Ndakaaru gi. Boo koy xool at yi tuutiwul. Mais du nit ku ñuul tamit, nit ku xees la. Bu la jub see dafa yor melokaanu ko xaw a wéradi. Ndax sër lay def ak t-shirt ak musóor bu bokkul, ñett yi mi sol yëpp benn du ci bokk. Def tànku neen wala mu def tànku yu takk. Bu duggee sa kër day dof dof lu commencé naan ana yaay, wala muy laajte leneen, nga jàpp ni kii xëy na xel mi dafa naqari. Nga koy jéem a tëye wala ngay jéem a lijjanti leneen, lu mu fekk ci sa saal dem na.
Ah.
Kër kilifa gu mag la ko def barki démb, dugg fa yóbbu fa xaalis bu bari ak téléphone bu cher.
Day sàcc wala?
Dafay sàcc ndax dafa dugg si. Bi muy dugg si benn xale moo ko ubbil. Bi mu dugg si wee, xam naa soxna si dafa tiit ndax xaaru ko fa woon. Et puis xam nga kër gooy soog a ñëw. Ni mu jógee ne bëri ne lii lan la, mu commencé ana yaay, ana yaay, mu ne eh lii lan la, kaay leen génne kii. Bi muy seet gardien bi pour mu génne ko, xam naa ci la jël xaalis bi ak kii bi denc ko, parce que moom bi mu dikkee fekk ko mu yor dara. Ci la gardien bi ñëwee jiital ko di ko génne. Bi mu demee ba pare ci la dellu siwaat nag ci canapé bi toog, xelam ne yar ci téléphone.
Ah, maanaam sàcc la daal.
Sàcc la.
Ok.
Mais dafa am beneen melokaan bu muy mel pour dugg sa kër. Ndax la commencé di wax ay waxi ku wéré di ana yaay, ana nangam.
Sangam sangam. Ci diggante boobu ngay jéem a lu ko génne wala nga tiit, ah.
Fekk dara jotu ko.
Fekk dara jotu ko. Lu gaaw gaaw yóbbu na sa yëf. Ñoom bi ñu koy topp ak di ko seet, ci lañ ne leen xanaa xamu leen ne cité bii ci seen ginnaaw yëpp jeexal na ko. Parce que cité yu wéet yi ak kër yu wéet yi rek lay wër. Kon waa Sénégal nañ ci bàyyiwaat xel, ku gis nit ku mel noonu daal, jarul ngay bàyyi muy dugg sa kër. Mais xale yi ngeen di bàyyi seen kër aussi, wax leen ne xëy na comme Ndoye Bane toj na moddu dëbb bi, beneen moddu dëbb bu bees génn na, mooy woddu di dox di def yenn yi, boo duggee ci kër loo fekk ramasse ko yóbbu.
Léegi fu mu nekk ni programme bi, Ndoye Bane, tey di nga mën a gis ci ay xeetu seet ak ay bagage ak tey looy njëkkee tey?
Bagage,
Te ma xamal la ne lii dama ko ragal.
Waaw, taa dégg gis nga émission bi su heure bi jotee.
Waaw, course bi tamit loo doon wér?
Waaw, damay wér ay latif laay dóor.
Te sànq nee nga ma tànnal benn per.
Waaw, di nga tey su heure bi jotee, 15% bi des ci population Sénégal bi tey seetaan yeneen télé yi. 15% bi ci des dañoo waroon waxtaan ak yeneen télé yi pour que ñu def synchroniser télé yëpp. Ñuy seetaan, waaw, pour mën a pour yeewu.
Waaw, tey fooy
ndaxte dëkk bi dañ leen a dañoo war a yeewu. Dañoo war a yeewu parce que am na ñoo xam ba léegi ñu ngi nelaw. Léegi dama fi may njëkkee mooy.
Kon yeneen télé nañ jël signalu TFM.
Waaw, ñu war a jël signal parce que ginnaaw télé bi moom temps yi li mu nekkee moom.
May na leen signal bi, njaga may na leen ko.
15% ñooy seetaan yeneen Lii mbuus la.
télé. Waaw, léegi dama bëgg Waaw, waaw.
May ma ndox foofu, defal ma fii ndox.
Lii ay feem yoo xam ne seetkat yaa koy def ak bu xaabay ak
ay seetkat yi ak dóorkat yi ñoo koy def.
Waaw.
Léegi sottil ma ndox mi, sotti.
Mam mi téyel sa kii rek nga jóg sottil ko, waaw.
Waaw, sottil ma ndox mi.
Waaw, jugal, jugal, jugal.
Parce que su ñu ñëwoon fekk mu fekk ci ndox. Tem nit ñi ni ndox mi am na lu am lu ci am ba pare. Lii waaw baax na.
Waaw.
Gis nga ndox mi dañ koy teg. Gars yi foo leen fekk ñi ngi ak ay paquetu mbuus.
Waaw.
Waaw, toogal, baax na. Gis nga lii nii sunguf la. Nee naa la démb 14 heures ba.
Yaa ngi ci yaa ngi ci say Yaa ngi ci say enquête.
maa ngi ci enquête. Voilà. Gis nga lii nii sunguf la.
Waaw.
Ñoom bari nañu ay pot yi sunguf yu bari yu ñuy yor.
Waaw waaw.
Soo ñëwee suñ la seetalee pare ni la mun a am ndox, lii ndox mi sax dafa sedd.
Waaw.
Tegal sa loxo ci suuf, gis nga ni mu sedd.
Waaw, dafa sedd, waaw.
Su ñëwee dañ ni la sunguf sii.
Waaw.
Tibb, nga gis ko mu yor sunguf di tibb.
Waaw, puusal mbuus bi balaa muy tuuru.
Waaw.
Léegi nga ne suñ la seetalee ba dañ lay wax puusal mbuus bi balaa muy tuuru. Waaw. Léegi nga ne suñ la seetalee ba dañ lay naan.
Dañ naan lañ lay wax ni la. Ni la mën nañ laa faj.
Waaw.
Ndox mi nag moom mi ngi nii.
Maanaam feebar bi nga am daal.
Feebar bi nga am, su fekkee ndox mi soppeeku na.
Waaw.
Mu dinañ la faj. Feebar bi nga yor, jinne ji mën na ko faj.
Waaw.
Su fekkee soppeekuwul.
Waaw.
Ndox mi du la kii bi du la mën faj. Ni la suuf si.
Waaw.
Ñu ngi ko jëlee ci ay frontière ak.
Waaw.
Wax la yu kenn xamul.
Waaw.
Takk mbuus mi.
Waaw.
Def ko nii.
Li koy passé da soppeeku. Waaw.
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 Non, du soppeeku kii sax.
Waaw.
Takk mbuus mi di ko yëngal.
Waaw.
Voilà.
Waaw.
Di ko yëngal. Di ko yëngal.
Waaw.
Léegi teel di yëngal.
Ah, maa ngi tàggu yaay.
Teel rek, teel rek.
May tàggoo.
Tegal sa loxo rek.
Waaw, bàyyi rek may
Teel sa loxo. Non, teel no, dama bëgg yow yaa toogal population.
Waaw, maa toogal population bi, waaw.
Loo sentir rek waxal.
Lu ma sentir.
Loo sentir sa loxo rek waxal. Yëngalal. Loo sentir rek waxal. Lan ngay sentir?
Ndoye Bane.
Ah.
Ndoye Bane. Amul lu ciy gulu gulu gi.
Déedéet, si sa loxo yow.
Mu mel ne lu tàng.
Ah.
Sama loxo ngi tàng te ndox mi dafa sedd.
Waaw.
Waaw. Sama loxo ngi tàng jër di mbir maa may lakk de.
Ah, te ndox mi de ndox mu sedd la maa ko
Waaw waaw, ah, Ndoye Bane, lii mu ngi may lakk di.
Ah, mi ngi noonu.
Xam nga ndox bi la mami jox. Waa Ndoye Bane, lii lu tax mu mel lu ñu teg ci gaz te waa yow
Mënoo ko da ngay dem ba dootoo ko mën a téye.
Waa yow loo ma yéene lakk, lu ma la def? Xaaral changé ko. Waa lan laa la def? Xoolal man tamit maa ngi
Yaa gis nga. Gis nga.
Waa loo ma yéene lakk?
Seetlu woo ci leneen tamit.
Waaw. Gis nga ni mu soppi ko.
Yëf bi kay dafa soppeeku ba pare ba pare mel ni luy bax.
Gis nga ni mu tàngee. Day gën di tàng.
Waaw.
Day gën di tàng rek.
Waaw, waaw. Mel ni luy bax.
Day gën di tàng. Suñ demee ñi soo sangoo ko.
Waaw. Waaw.
Wala nga def ci lii.
Waaw.
Def ci ay affaire.
Waaw.
Dina lii nii ndox mi ndox mu sedd guy ñu def ci sunguf mu tàng jër tey jii lii mën na la cee laaj.
Waaw, ba muy bax, muy bax bax nii ba di lakk, waaw.
Voilà. Fekk sunguf la.
Waaw.
Ay composants yu ñu boole ko ba nga xam ne soo ko defee ci ndox.
Waa léegi Waa léegi mu jékki-jékki mel ni fuddan.
Day tàng, day tàng jër. Waaw, mel ni fuddan nii.
Waaw, ba pare di bax.
Waaw, mën nañ la koo sanguloo.
Waaw.
Mën nañ la koo naanloo.
Waaw.
Mën la di koo naan la naan di la ko naanloo, naan ko dalay tax a am doom.
Waaw.
Mën na la koo wisloo ci ay sëlëbe yoon.
Waaw.
Mën na la cee
Dinañ ko def it dinañ ko def it jigéen ñi nga xam ne dañuy toog di gëj a fóot.
Voilà.
Am na ñoo xam ne daanaka dinañ toog ay at duñu fóot.
Waaw.
Dañ leen di defal lii, wan leen ne póot mi tagoon ci seen biir lañ leen génneel.
Waaw.
Fekk du dara.
Waaw, waaw.
Voilà, mën nañ ni dañ lay seetal, jël affaire bi sotti ko, téye ko, ne la téye ko.
Waaw.
Yor seen kurus di wax ay affaire, yor affaire yi di def nii.
Waaw.
Fekk du dara.
Da nga koo sànni.
Mënatoo ko.
Ah, day bax ay yow dox may lakk bi.
Mi ngi bax.
Xaw ma loo ma yéenee lakk. Man looloo ma jaaxal.
Beneen bi Beneen mooy taay diggéen lii nii, gis ngeen buxaaba yu bari di ko yor. Ñu ngi nii.
Kalpe.
Day ubbeekoog yëpp.
Waaw, waaw.
Gis ngeen ko nii.
Waaw.
Nii buxaaba yu bari.
Waaw.
Dañ koy yore.
Waaw.
Ba bërki démb rek, semaine passée, am na ñu ko gis, defoon naa ko fi benn système bu mel nii.
Waaw.
Mais gisul nii lay mel.
Waaw.
Kalpe bi.
Ah, loxo la ñuy xaatim.
Nii lay mel.
Yow xaatim Sax waaw, yow gis nga loxo bi ni mu rafetee.
Affaire bi nii lay mel. As gis nga jigéen ñii seetaan émission bi.
Waaw.
Tey dem ci buxaaba yi.
Waaw.
Gis nañ buxaaba yi yor yu mel nii.
Waaw, bii kay.
Ñii seetaan télé gis nañ buxaaba yi yor lu mel nii.
Waaye sama benn xarit li ma wax démb, nee ma ku nekk dëbb nañ la, mës nañ la dëbb.
Voilà.
Non, dëbb nañ, dëbb nañ ñëpp.
Lii moom lii moom lii moom. lii ñoom ñëpp gis nañ.
Waaye wane Waa, leer na nañ.
Leer na naañ.
Waaw.
Léegi suñ ko téyee nii.
Waaw, loxo bi, gis nga loxo bi.
Gis nga loxo bi.
Waaw.
Te du dara, tegal sa loxo.
Ma teg sama loxo.
Waaw.
Waa Ndoye Bane.
Waaw, tegal sa loxo rek.
Ndoye Bane.
Indi.
Waa Ndoye, waa mami tegal.
Indi.
Voilà.
Mami tegal, xam nga lu tax? Parce que Ndoye Bane, dama bëgg nga xam ne mag laa, ah, te
Waaw. Voilà, na gaa yi gis. Voilà, xoot, tegal sa loxo. Léegi am kayit gi.
Te ñoom dañ lay wax tegal sa loxo.
Ñun la Voilà, ñun la am tegal, tegaatal suuf, xottil kayit gi ba mu mokk, nga teg ko ci diggu loxo bi.
Tegal ci kaw taabal bi.
Xottil kayit gi ba mu mokk, nga teg ko ci diggu kayit gi. Nekk fii di triande nit ñi rek, ay trian lañu rek di nax nit ñi. Nit ñi dañoo war a yeewu. Réew mi nelaw ci boppam moo jeex ci réew mi.
Xanaa beneen.
Gis nga ko léegi, jox ma affaire bi.
Waa, taxaw ma seppi ko nii rek.
Voilà, gars yi gis nañ ni ay Voilà.
Léegi mami teg na loxo. Ba pare daggati na kay teg ci diggu loxo ba.
Ci diggu loxo bi.
Waaw.
Sénégal gépp gis nañ ni lii dafa am sax ñuy dem ci télé yi di ko def.
Waaw. Waaw.
Ak ñuy dem ci buxaaba yi.
Waaw.
Ñu leen koy defal.
Waaw.
Ñu gis ni tëj nañ ko. Gis nga niñ ko tëjee nii.
Ay waay.
Niñ ko tëjee nii.
Waaw.
Daaj koy tëjaat.
Léegi jël, da ngay jël kurus gi.
Waaw.
Waaw.
Jël lii Di wax.
Wala lii ngay jël.
Di def nii.
Waa koy woo.
Di def.
Camara Yoosin lay woo.
Waaw, ñoom gaa yi rek.
Indi xaalis.
Di woo gaa yi. Di woo gaa yi.
Ne ko lan loo ñi ngay woo, loo leen di wax?
Dara lañ waxul. Ñoom ñooy wax ay wax ay jinne Moussa, ay Tamaro Yoosin, xawma lan ak lan def nii.
Waaw, ñoom ñooy wax.
Xaalis laa bëgg, mami mi am ko.
Ah.
Ndaxte xawma lan ak lan ak lan ay waxi tapp tout de suite léegi léegi.
Léegi, léegi, damay indi léegi, léegi.
Wax seen i tappale.
Déedéet, bu ko def milliard, ñamal ko tuuti rek.
Lan ci mu am 125
Non, duñu wax ñamal ko tuuti, dañ naan Damaro Yoosin, mami mii bu tekkee ñu bari tekki, dafa war a dimbali waate.
Waaw.
Wërsëgu ñu bari dañoo jaar ci sa loxo, boo gisee ma lay dimbali lii moo tax.
Waaw.
Damaro Yoosin, jox ko li nga ko yéene, lii nga yor yow doye woo ko dara te moom mën na koo jariñoo, nit la. Aca ñëwal gaaw, ñëwal, di bàcc nag di dof.
Di bàcc.
Waaw.
Di wax.
Waaw.
Waxuñu dara.
Waaw.
Xamuñu luñ reere biig.
Waaw.
Daal ni la ubbil su la neexee ma jox la.
Joxal mami na ubbi.
Mami.
Xoolal, xoolal bu baax, joxal mami na ubbi, mami mi daggati woon teg ci loxoom.
Waaw.
Eh, xoolal lii Babacar, tegal, tegal.
Tegal,
waaw waaw.
Na leer.
Waaw.
Ubbil, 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 wanal gaa yi. Wan leen, wan leen, gis ngeen ko.
Mami.
Ñu ngi nii.
Mami, lii la xaalis.
Xaalis lay doon.
Ci boole defal leen ko nii de.
Gis nga ko.
Benn.
Waaw.
Ci taal.
Ah déet, joxal baan.
Ñaar.
Gis nga.
Mag laa.
Ñeent.
Waaw.
Juróom. Juróom benn. Juróom ñaar. Juróom ñett. Juróom ñeent. 10.
Voilà.
Ndoye.
Waaw.
Damaro Yoosin nee na.
Waaw.
La mu la yéene woon.
Waaw.
Ëpp na lii.
Waaw.
Demal nag nga lekk ko fa ci say soxla.
Waaw.
Waaye may ci koo ci bëgg a may te ñëwaat.
Voilà.
Waaw, yow naka la ñu escroquer lii ba daggitu kayit bi?
Gis nga tey ji su la defalee nii ba jox la 100 000 francs.
Waaw.
Beneen yoon dañ naan lañ sooy ñëw na nga indi 200 000, ñu defal la ko 500 000.
Wala indi million.
1 million, indi million, ñu defal la ko 3 millions. Soo indee million nag.
Waaw.
Mu ni ñun la dama koy fanaanoo, su subaa soo ñëwee doo leen fekk ci néeg ba.
Million, mais xanaa waa.
Xaar ma démontrer, wax leen lii naka lañ koy defee.
De wanal, wanal, parce que man Te maa ngi toog ak yéen.
Xaalis baa ngi nii. Xaalis baa ngi nii ñu génne. Xam naa ña nga naan kii ku soof la, ñoo ma gën a soof.
Waaw.
Parce que lii.
Yow kay soo jotee ci baatu soof rek dawal ba dee.
Waaw, gis nga xaalis bii.
Waaw.
Xaalis bii mooy xaalis bi taa déggeen yoroon léegi di wax ci GIE.
Da nga ko luxus.
Waaw, moom laa luxus. Ana xaalis foo ko tegoon?
Joxoo ma ko woon de.
Waa, yeggali.
Waaw, am.
Naka la def ba nekk?
Waaw, téye.
Déedéet, joxal mami, man ah.
Sa 100 000 la.
Gis ngeen ko nii.
Waaw.
Lii dañ koy defar, nit a ko defar.
Kalpe bi la.
Suñ ko defaree, ñaari par côté lay am.
Ah, ñaari côté la am.
Tëjal leen ko bañ xam, tëjal leen beneen bi.
Ñaari côté lay doon. Gis ngeen ko nii.
Kayit yi mami xotti woon moo nekk nii. Ak côté bii day am ñaari côté. Ay yëfi trian la. Ñaari ubbeekukaay lay am. Ñaari ubbeekukaay yëpp ñoo
Waaw, naka la def ba tàpp nii ba ñun di def yëf yi teg teg nii?
Dañ koy liggéey. Gis nga ko nii.
Lépp luñ la ciy wax ne day indi xaalis, nii lay mel. Ba ci waxande wi ma la doon wax muy wëlis wi.
Gis nga ko.
Nii lay mel, ñaari xaatim yu teg teg yi lay am.
Ndoye Bane, ma xool li.
Gis nga nii. Nii. Nii.
Waa, indi ma xool.
Voilà.
Mais yow li nga koy téye yëpp mu ngi mel ni benn la.
Lii nag gis nga, xam naa gars yi dañ ne lii ki neen leen moom Ndoye Bane fa ko jël, lii maa ko moom. Man maa dugg ci dëkk bi lijjanti ko fañ koy defarloo, dem defarlu, jënd ko, indi ko. Parce que bu xaaba boo ci laaj bosam day bañ.
Ku la koy nangoo jox?
Ñu bari du nangoo joxe seen bos.
Léegi nag waa ji moo la ci tafal xaatim bi.
Da ngay dem fañ koy defaree laa xam, fañ koy defaree ci dëkk ba fa laa dem ñu defaral ma jaay
Lii lépp montage la taa dégg.
Ñoom ñoo la defal loxo beeg yëpp.
Ñoo ma defaral lépp. Da ngay dem ñu nga ne lii laa bëgg, ñu defaral la ko, jaay la ko, jox la. Léegi nag ñuy toog ci télé yeeg seen kër yi di nax nit ñi.
Nii nii.
Xaaral ma ñëw.
Ay carton la yuñ collé rek.
Ndoye Bane, am nga beneen bu gën a garaaw li.
Moom xaaral rek ma ñëw tax dégg lii la.
Butéel bi.
Butéel bi béjjën na ne ci biir bi butéel bi.
Taxawal, da ngay def nànk bu ko soxo soxo ba Babacar wane ko bu baax.
Voilà.
Butéel bi dafa am ay xaatim.
Looy seen ci
Waa, lu ngande lii mel ni béjjën, mel ni Béjjënu nag bu ngande, waaw.
Béjjën la. Waaw.
Waaw.
Soo bëggee nag ñu xaar ba dem pause ma yeggale. Lii tamit butéel la. Ak beneen butéel ci biir. Butéel bi fan la jaar?
Waaye est-ce que Mia yaa ngeen di wane li Babacar li kii génne fi?
Butéel bii nan la def ba dugg ci biir?
Ak béjjën bi naka la def
Naka la def ba dugg ci
Ca biir butéel bu ndaw ba lu ca ne.
Voilà. Butéel bu ndaw bi ci biir. La ca biir.
Téyel bu baax ci sa caméra.
Butéel bu ndaw bi nekk ci biir. Naka lañ def ba dugal ko ci biir?
Mia, mën nañ ko gën a zoom.
Voilà. Butéel bu ndaw bi nekk ci biir. Li ci biir nu ñu def ba def ko ci biir?
Déedéet, balaa loolu am na leneen lu ne ci suuf.
Waaw.
Da nga teel a teg.
Loolu lépp.
Téyel lii, téyel lii ba ànd bi.
Li nekk ci suuf tamit nan lañ def ba dugal ko ci?
Léegi lii ci matérielu dóorkat yi la bokk.
Bu baax a baax. Bii mooy bi ci gën a garaaw ndax bii mooy indi parfum 1 million yi, 3 millions, 4 millions.
Indi ma téyel la, installé sa micro bu baax.
Waaw.
Mami, téyel ñu zoom la. Nga ne bii mooy indi.
Bii mooy bi gën a garaaw.
Téye ko di commentaire nit yi.
Bii mooy bi gën a garaaw parce que bii mën nañ la ci def loo parfum ba 5 millions. Ba 5 millions parfum mën nga ko ci def. Te parfum bi nii lay toll. Mais chaque jour dañ la koy laaj nga di ko ci war di dolli, mooy tax jinne ji mën a libérer li nekk ci biir butéel pour nga mën ci jot.
Kon léegi
Te mi ngi nii, butéel la, yaa ngi koy gis, butéel la ne ci biir. Butéel bi ne ci biiram nag am na béjjën ak leneen ci suufam lu ko ci dugal.
Am na leneen tamit lu nekk ci suuf.
Lii mooy xaaw gi nga xamante ne mën nañ la cee génneel gàllaaj yeeg liggéey yu bon yeeg.
Waaw, mais lii yëpp naka la def ba dugg ci?
Waaw, léegi loolu la ñuy laaj sénégalais yi.
Loolu su la ne waaw.
Ak waaw kay, kon Mais tegal fii parce que dafa mel ni am na leneen, ñu jox la butéel bi.
Voilà, indi butéel bi.
Baal ma tàddi.
Lii la ñuy jël.
Lii nga ma leen di paas, lii ñu may jox nañu xam ne man du dara.
Taa dégg Lii la ñuy jël.
Ah. Defal nànk rek.
Lii lépp.
Defal nànk.
Lii lépp gaa yi gis nga lii ñi koy def dañoo am ndey ak baay am xel. Jiw fekk la yow nga am ndey ak baay am xel, ñuy dox ci sa xel. Fekk lii du dara. Gis nga lii nii puso moo nekk ci digg bi.
Waaw, Babacar mu ngi koy zoom.
Gis nga puso moo nekk ci digg bi. Soo ñëwee.
Waaw.
Nii la ñuy def.
Téere yu ñuul yi.
Wax seeni affaire, wax seeni affaire, wax seeni affaire.
Yëkkati.
Waxuñu dara. Ay affaire u tàppale la ñuy def, dem ci télé yi en complicité avec des journalistes et des animateurs, nekk ci télé yi di nax askan bi. C'est pas normal. Jël def ko nii. Taa diggéen lii.
Dañ ci
Lii. Lii. Xoolal lii.
Waa Ndoye Bane, lii Jam ci puso.
Xoolal lii rek.
Man lii soo ma ko wonoon damay daw.
Foo jëm?
Waa Ndoye Bane, lii mel ni luy pivoté ba pare ñu teg ko ci muy dem ak di ñëw.
Di ko ëf.
Puso bi day tourné.
Muy wëlbatiku.
Ñuy xool nag ba xam yow sa rawaan ban côté la féete ci dëkk bi.
Ñu laan la nii.
Non seulement butéel bi ba pare ñu def ci lu kii nii daal di ko ci samp muy pivoté.
Voilà.
Taxawal, bul laal. Ah, auzu bi kalimati.
Newoon naa la tey fii dina toj.
Ah.
Naan nii.
Waaye yow it boo génnee ñu toj sa bopp rek.
Waaw, naan nii.
Waa léegi di la wax bul laal. Bul laal Ndoye
Ah, da koy jubbanti.
Mën na gën a kii. Wii nii.
Léegi Damaro Yoosin, dama lay laaj ba xam taa diggéen su jógee fii ay mbiram nan la, fan la ko war a kiiwee.
Doo laaj, doo wax, tuddal Babacar.
Léegi Babacar ban daayira la war a am, ban côté? Babacar di nga am soxla côté
Lii soo demee ci kër benn buxaaba fekk fa lii.
Ngay wax ak moom muy tourné.
Lii dañuy toj sa bopp.
Non, Oustaz Pape Hann fii toj.
Lii dañuy toj sa bopp.
Ah.
Lii mi ngi nii. Ni ko nii.
Jëlale naa butéel ba. Jëlale naa butéel ba.
Di xoolal di wax ay affaire naan waxuñu dara.
Na déedéet.
Su fekkee ne ay mbiram nar naa baax.
Kon ki ngay tudd
Bu ay mbiram narta baax na puso bi daanu damara yoosin. Su naree baax na puso bi gën a taxaw te continuer tourner.
Lii lépp xel la rek. Nit soo amee ndey ak baay mu jàngal la, dugal la ci kër mu jàng jaar fépp, da ngaa war a am xel.
Waa léegi.
Di réfléchir.
Waa léegi butéel bi.
Butéel bii niñ koy defee.
Waaw.
Laa le bëgg a expliquer gars yi.
Waaw.
Tey ji foo ko teg mu tegu fa. Mi ngi nii. Ay tànk la yor naan ay jinne jee ci nekk, dara nekk.
Kon fu mu nekk lan moo Waaw.
Soo xoolee butéel yëpp. Soo xoolee butéel yëpp.
Waaw.
Ci ne am na
Ba doo taxawal, taxawal Babacar, zoom bi.
Soo xoolee Voilà, gis ngeen butéel bi.
Ak béjjën bi ci nekk. Taxaw, da ngay taxaw, bul bouger.
Voilà.
Waaw.
Butéel bi gis ngeen ko nii.
Waaw.
Butéel, ñaari butéel yëpp.
Wàcceel, wàcceel ñu gis béjjën bi.
Soo xoolee ñaari butéel yëpp dafa am ceinture ci suuf.
Bu ci ne takkal nañ ko ceinture.
Gis ngeen ceinture yi nii ci suuf.
Waaw.
Bu ci nekk am na ceinture, mais bi ci biir, même bi ci biir am na ceinture. Ce qui veut dire que dañooy dagg, dañuy jël butéel bi dagg ko.
Taa diggéen jot li ma biir.
Dañuy jël butéel bi.
Mami jugal rek, yaay xale. Mami jugal rek, comprendre leen ma. Comprendre leen ma, man mag laa.
Butéel bi la ñuy jël dagg ko.
Butéel bi la ñuy jël dagg ko.
Butéel bi la ñuy jël dagg ko.
Waa Ndoye Bane, lu ñuy daggee butéel?
Ah, am na lu ñuy daggee butéel. Soo demee ci menuisier yi, am na menuisier yi, waaw, menuisier yi dañuy jël, menuisier yi ñooy dañuy dagg butéel ni ñuy daggee seetu. Comme ni ñuy daggee seetu la ñuy daggee butéel, dagg ko carrément ci digg bi. Gis nga ko, zoom ko bu baax, gisoo xoolee gis nga fett fett yi nii.
Waaw.
Suñ ko daggee, xam nga day ubbeeku.
Waaw. Waaw.
Ñu jël bi béjjën bi samp ci, jëlaat affaire bi tëj ko, kole ko.
Jël nganda maamu béjjën bi dugg ci biir.
Waaw.
Def ci xaatim bi.
Waaw, kole ko.
Après kole ko, après xaatim leneen taf ko, taf ko.
Taf ko ci. Waaw, mais soo, waaw, nga fekk butéel buy teg gis béjjën, da nga naan kii du nit. Nu mu def ba dugal butéel bi?
Biir bu ndaw bi ci biir sax noonu la demee moom it.
Bu ndaw bi ci biir Biir bu ndaw bi ci biir dañ koo dagg moom tam.
noonu lañ ko liggéeyee. Normalement nag mënoon nga ko gën a sax muur bu la neexee, jël poqe. Takkaat ko ci kaw. Kii ko ak sa guro, nandal ko ak sa guro, mais du tiitalaate parce que bii moom liñ ci jublu mooy parfum bu 5 millions yi. Mooy parfum bi nga xam ne Ndoye lay tudd, sant baan. Pire la am gennu kër la, maa ko xam ndax kilifa ga man rek lay recevoir.
Waa léegi dañ ne naan soo ci defee sotti parfum mu
Parfum bi moo koy dundal ndax mooy tax jinne ji jox la lim la ci dikk.
Kon fu mu ne jinne ci ne nii.
Waaw, damaro yoosin.
Dara néew ci. Lii dara tus nekku ci. Gis nga lii nii, butéel wóorul sax, soo tem nga dagg ko nii tem.
Da lay gaañ.
Waaw, tem nga toj ko mu gaañ la. Mais Colle creuse ak ñoom seen, c'est que askan wi dañoo war a xam ne dañoo dagg butéel bi, ubbi ko, jël butéel samp, jël Jël béjjën bi.
Ko collé nii, colle creuse. Jamono yii ña ko fekk seen kër. Seen kër yi, seen kër moo xam bay butéel yi.
Voilà.
Ñooñu duñ fa dellu.
Jël, dafa am ñoo xam ne ay nit yoo xam ne lii mooy seen liggéey. Soo nee ko defaral ma béjjën bu am butéel bu am béjjën.
Kon yow soo ko soxlaa dafa am keneen koo xam ne.
Dafa am, man damaa dem ñu defaral ma ko.
Da nga dem fay ko mu
Ma dem toog, dama ni ko man sëriñ laa, damay ñaan, ci àll bi laa nekk, dama bëgg a defaral ma yii nii. Ma toog, ma fay ko.
Artisan.
Waaw.
Comme ki ngay fay.
Waaw, comme ni ngay demee dem awlu awal ma téere bi, ñu awal la ko, nga fay ko mu defaral la affaire yi. Man liñ ci bind ak yëpp man xawma lu mu doon. Dem naan daal bëgg naa ñëw yi askan wi yeewu, moo tax ma ni lii il faut ma ñëw ko ba indi ko. Démb bi nga may woo ay 14 heures 15 heures maa nga fa ñu may defaral yii. Parce que su ma nee leen télé la wala rajo la, duñ ko nangu parce que seen deal day yàqu. Lii la ñuy naxe sénégalais yi, di ci toj seen bopp yi, di ci lekk ci ñoom ay millions yi millions yi millions.
Waa léegi tegal bi ma laaj la.
Waaw.
Waa léegi lale nga jam muy tourné.
Lii nii.
Ci butéelu ma.
Lii nii mën nañ ko teg fu ne. Su jaaro bi amul Su jaaro bi moo amul équilibre Mais butéel bi, lii moo am lu ci nekk.
Da ngay gaañu. Waaw. Waaw. Waaw.
Lii dafa am acier ci biir. Lii puso la. Soo indee beneen puso nga jam ko ci it, foo ko teg mu taxaw, parce que soo seetloo benn affaire, puso bi su soree butéel bi du taxaw, mais su ko jegee nii tuuti ci digg bi day taxaw.
Kon da nga bëgg a wax ñiy defar lu lii ci biir lii dañ ciy def acier.
Acier moo ci nekk.
Acier, taxawal, bay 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 bay.
Dama ko kii, dama kii bi lay tëj.
Waa léegi taxawal. Léegi nag acier bi ci ne ak puso bi, taxawal te tegal tegal.
Non, kii laa ko bëgg a jox rek.
Babacar dina teg teg.
Voilà.
Waa léegi moo tax muy wër nit ñi.
Moo tax muy wëndeelu nii, ñu naan lii su jëmee fii ak lee su jëmee fee. Lii moom fa moom ci boppam ñi ko wax xamul fu mu jëm. Moom mi naan la lii su jëmee fee wala jëm fii.
Waaye yow maanaam ñoom li ñu defar lu bagage bi nekk ci biir dafa am acier.
Dafa am lii moo am acier ci kaw.
Ak téere yeeg yëpp di lang.
Waaw. Lii moo am lii téere yi lii yëpp ay ay karaw.
Léegi nag kon Kon lay tourné nga ne ko gis nga de mi ngi ci yow.
Mi ngi ci yow.
Yooyu yëpp noonu.
Waaw.
Fekk na acier de non doy.
Lii rek la.
Banaa waa.
Lii rek la. Dafa jot nit ñi yeewu. Nit ñi dañoo war a yeewu.
Waaye gis nga ni muy xam-xamee affaire bi.
Du dara, acier bee koy Wax rek.
Gis nga du dara. Nga naan jinne ji la yor sa lii naan ko nii
Bi tamit waajee la ko defaral.
Yëpp waajee ma ko defaral. Lii du dara, geenu xar la rek. Xam naa ni tabaski gi xaw ma geenu xar mu ñu gàmmoo wala bu ñu ngéntee donc lañ jël. Defar ko.
Waa xar bi Xanaa dañ ko fuddal.
Jël ay affaire yi. Xam nga lii dafa doy waar. C'est que lii soo fekkee nit ku ko yor ci néeg bu bizarre, da nga naan kii.
Waa lii lii Doon bax di tàng ni di bax sama loxo nag.
Ndox mi di tàng. Ay sunguf la yu ñu composé rek, ay sunguf, c'est scientifique ça. Lii nii affaire scientifique la, am na loo xam ne Voilà, carbonate.
Bu la neexee mën nga cee yokk carbonate.
Lii comme ça nen bay naaw la.
Voilà, soo ko yëngalee lu yàgg lu yàgg yàgg ba mu ndox mi jaxasoo, mais su ndox mi ëppee sunguf si du tàng, mais sunguf si il faut mu ëpp ndox mi pour que mu tàng.
Muy bax bax.
Waaw.
Di lakkaat.
Waaw, loolu lañ koy defaree. Léegi nag ñu jommal la ci jommal goo xam ni nga dem toji kees, këppi keesu société ban la jox, jël lebi xaalis, jël sa xaalis su jëkkër.
Bii nii suñ la waxee ni que nii mu duggee jinne ji, il faut nga def ci parfum boo xam ne ñoom ñoo xam fi mu am bu
Bu dul jeex wala nga xam ne sarax yi mooy nekk gileem gu weex gi ñuy jëndee ci frontière bi fii, kanaara gu rose gi wala nen bu ñuul bi.
Ne ko naan Nit ñi dañoo war a yeewu.
Ki ma gis kuñ ko defoon moom, juróom-ñaari gileem yu weex lañ ko laaj, ñetti kanaara yu xonq ak juróom-ñaari nen. Booba yaakaar naa ci la njëkk a def émission bi.
Waaye kanaar yu xonq yi moom nag fu mu ko mujj jëndee?
Dañ koy peinture, dañ koy peinture, mën naa la ko defaral.
Comme bu bleu bi nga bi nga nar a indi.
Waaw, Même bi la rek ñoo bokk, ndax yëpp dañ leen di peinture. Mais dafa am frontière bu sori nag bu ñu lay wax ne fa nga koy jënde jee.
Gis nga. Fii moom Te gis nga lii nii, gars yi nekk ci dëkk bi am na ñu ci xam, par exemple ñun ñiy def émission télé yeeg yooyu noonu, xam nañ ni gars yi nii la ñuy dëbbee gars yi nii la, xam nañ.
Mais doo dem ndax seenu suq lañ naan la yóbbu.
Waaye lii ku ko téye du la def dara.
Lii loolu lu dara da cee nekk. Lii geenu kese la, dara newu ci.
Indi ma xool.
Allo?
Dara newu ci, dara dëgg la.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, sëñ bu baax bi.
Soxna si, na ngeen def? Ñu ngi leen
Xanaa di la ziar, ñu ngi lay delloo ziar.
Ñu ngi rafetlu émission bi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, dañu bëgg a participer ci émission bi.
Waa yow rek la ñuy déglu, ku baax ki.
Waaw, li ñoo wax ni yéen a ngi ee nit ñi bu baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Ñu ngi leen di ñaanal yal na leen Yàlla gën a yokk xam-xam.
Mia, foog nga dem Publicité Balde ñëw.
yokk seen maxaama. Waaye li ngeen di yeetee nit ñi ni am na ñoo xam ne saa yi tamit yéen a ngi leen di yokk xel. Am na ñoo xam ne nekkuñu woon ay dóorkati daal, waaye dinañ doxee ci lii. Jàngee si di dóor nit ñi.
Man de xam fi ñu koy dóoree, xanaa du Sénégal, xanaa dootu ci monde bi.
Waa, xam nga ne Sénégal ñu bari.
Ndax TFM fépp la dem ci monde.
Télévision. Mun nañoo dem ci ñi nga xam ne amuñ télévision. Di ci àll yooyu pour mun a dóor ñooñu marto. Loolu nag, loolu ñoom ñooñu seen xel dina ñaw.
Te kat ñooñu papa, ñu ngi leen di wax ñu dégloo ñu 99.4 ci rajo bi tamit.
Waaw.
Waaw, ñu ngi ci rajo bi.
Waaye tamit suñu toogee wane wuñ ñu ko tamit baaxul.
Waaw, lii kay moom xaw ma fu ko nit di defatee.
Ah, toog ci dëkk bi di def ay kiraama ci télé bi, di def ci ay kiraama, fekk lépp ay naxee mbaay la.
Xam nga Yi ñu fi indi nii yëpp, xam nga yëpp boo xoolee limoon nañ ko maa ngi dooy mooy bi ñuy rab.
Waa, jox ma paset.
Ci 26 moytul may. Moytul may am na butéel bi, am na carte, am na nu mu tuddati kalpe bi, am na wolis bi, am na yëpp. Mais biñ ko fi waxee ba pare tamit te wonoo leen ko, nit ñi duñ ko mën a xam.
Waa Ndoye Bane, waa ji moo la dessiné loxo bi.
Moo lii
ba fees del axaati bi.
Mais xam nga bii nii loxo bi la Ndoye Bane indil. Am na beneen boo xamante ne ci popeline, ci malikaan lañ koy def wala ci perkaal. Dañ ciy dessiné ñaari loxo ak ñaari tànk yu mag pour ñu mën la dëbb dëggantaan ci bouteille bi. Soo ñëwee loolu lañ lay muur, nga sëgg ci lii nii, ñu lay wër di wax comme ça, ci lañ koy mën a ubbee ba génne ci liñ ciy génne wala dara, wala ñu lijjanti ba sotti loola ci parfum bi.
Waaw, ma de xalaatoo ni dama leen war a utal garde corps.
Gàddu
Donc Oustaz Papa daal nañu sànni ñaan.
Mia, Oustaz Pape Hann ngi teew. Mia.
Léegi dama bëgg a laaj Damaro Yoosi ndax
Publicité nga ool ma docteur Balde ak kii bi, injection bi léegi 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 léegi.
Dama bëggoon laaj Damaro Yoosi ba xam Bisu oustaz bi nu muy mel.
quelques minutes, dimbale ma. Il faut que ma dem publicité. Dimbale ma, da may comprendre, mag laa. Te lii dafa yéeme, di demal gaaw.
Lan nga dund ak seetkat yi?
Dund naa ci Ndoye Bane lu doy waar a waar. Mais cette fois dama leen di suivre seen thème bi, surtout après kii fan yi rek maa ngi déglu ngay wax ci mbiru sangatee tout ça. Man dal na ma. Maag benn waay, yaa ngi dégg. Kooku daf ma proposé ne daf may seetal.
Ku la fa yóbbu?
Yaa ngi dégg. Maa yóbbu sama bopp. Parce que suñu mbokk la, bambara lay tout ça. Dañoo daje woon sama kër grand-mère bi, moo expliqué ma ne moom dafay seet léegi et tout ça, affaire bi da koo feeñoog jinne yi lay liggéeyal. Mu expliqué ma lu doy waar. Wax ma liggéey bi lañ la def, tant que jëndoo ko doo avancer, sa léppay ubbu et tout ça. Mu convaincre ma, ma ne ko ok, benn soir dinaa la dox si, nga seetal ma. Léegi benn soir ma dox fa, woo ko mu génn si moom, moom mu ñëw jël si sax ñi dem. Mu won ma endroit bu mu nekk, mu ne ma léegi toogal dinaa la seetal. Ma ne ko ok, amul benn problème. Léegi bi ñu demee mu seetal ma. Bi ma seetalee si la ma wax des trucs yoo xamante ne daam liggéey bu ñu la def ci armeel ba la nekk. Léegi il faut que ñu jindi ko et trucs comme ça, tant que jindiwuñu ko doo avancer dans ta vie. Ma ne ko ah bon? Mu ne ma oui. Te nit a la ko def, ci armeel ba la ko def. Man dinaa ko jindi. Man mën naa ko ak sama jinne yi. Ma ne ko ah? Mu ne ma oui. Léegi mu teg benn bool. Teg ndoxam. Ndox bi de tàngal na ko. Def fa dara, yëngal yëngal. Yëngal ba si yàgg, yëngal yëngal, ub ko. Bàyyi ko ba ci kanam, yëngal yëngalaat encore.
Bool bi lan moo ci nekk?
Ndox Diwtiir.
ak la? Ndox ak diwtiir.
Moo feeñ après ci kanam di ndox bi laa si gis ak diwtiir, mais ndox bi tàng na. Ba pare moom da koy ub. Mu yëngal yëngal yëngal.
Mais diwtiir boobu, est-ce que xam nga ni diwtiir bu coagulé la woon moo tax mu koy tàngal? Diwtiir bu nekkoon dànk la moo tax mu koy tàngal pour mu seey. Gàllaaj yooyu mu la génneloon, mi ngi woon ci biir diwtiir bi coagulé bi. Waaw, après mu teggi ko ci gaz bi. Après?
Mu teg ko, bi mu ko tegee léegi moom da koy muux di ko yëngal. Yëngal yëngal, mu ne ma xaaral. Liggéey baa ngi kii de, mi ngi ñëw. Mu yëngal yëngalaat, ma ne ko ah bon? Mu ne ko yow lii metti na de. Mu ne ma xamoo si dara sax, lii il faut ma yëkkati ko, génnee ko ci armeel ba indi ko. Ma ne ko yow aay nga di. Mu ne ma toogal rek seetaan. Mu ubbi, mu ne ma lii lan la? Mu koy yëkkati.
Mooy gàllaaj yi la def ci armeel ya.
Waaw, nee na yooyu la génnee noonu.
Moom la génnee noonu ci diwtiir.
Waaw, ci diwtiir bi. Mu génne yëkkati. Ay béjjén, ay karawak. Yaa ngi dégg, ay mèche ak lu ne. Mu ne ma liggéey bi dafa grave. Ci béjjén lañ ko def. Defal la ko ci armeel ba, lii bu dañul woon, di nga am sérieux problème. C'est
Bagage yi, est-ce que xam nga ni bagage yi mi ngi woon ci biir diwtiir bi? Xam nga diwtiir su toogee lu yàgg sedd, day dànk, day def dànk. Donc gàllaaj yi da koy dugal ci biir diwtiir gi, teg ko fu sedd. Su demee ba mu yàgg, diwtiir bi day def benn dànk. Gàllaaj yi nekk ci biir. Su ko tàngalee nag, diwtiir bi day daal di dem ndox. Gàllaaj yi nekk ci biir mu koy génn di la ko wan.
Sûrement, man noonu la ma impressionné man.
Am na ñu koy def ci karité. Xam nga karité dànk lay doon. Suñ ko tàngalee, day doon ndox. Su doonee ndox nag, gàllaaj yi nekkoon ci biir karité gi day génn, ñu naan la lii la moom lañ la
liggéey bi la et tout ça, man xaw ma ci dara. Noonu la ma impressionné, mu ne ma affaire baa ngi ni, mu yëkkatil ma ko, ma ne ko lii yëpp, mu ne ma waa lii lañ la defaloon. Mu ne ma te lii des na ba tey. Yaa ngi dégg. Mu ne ma il faut ma sang la. Yaa ngi dégg, pour affaire bi gën a dañ. Ma ne ko sang? Mu ne ma, ma ne ko kan moo may sang? Mu ne ma man maa la war a sang. Ma ne ko ah bon, foo may sangee? Mu ne ma fii da ngay sibeeku carrément.
Te instant boobu gëm nga ko?
Waaw, parce que gëm naa ko, parce que yëkkatil na ma béjjén yoo xamante ne man xaw ma ko. Yaa ngi dégg, mu ne ma liggéey bi dañ la ko def ci armeel ba, ma gëm ko, si la ma impressionné, ma ne attends.
Yow en tant que intellectuel nga gëm loolu?
Ma gëm ko si ça, c'est affaire bu bizarre, je te le jure. Ah, tey musuma gëm yëfu xarfa foofu fayee tout ça, musuma ko gëm. Mais moom daf ma impressionné ci loo xamante ne mooy loolu, ma gëm ko si ça, c'est ma ne attends, kii mën na ko. Parce que boo gisee mu ne affaire yi da koo feeñu, sûrement mën na ko dab parce que jeune lay tout ça. Ma gëm ko. Yaa ngi dégg, mu ne ma da ngay simbeeku, ma simbeeku ba mu des sama sous-vêtement, mu ne ma da nga koy jëndi boobu tamit nga jàkkaarloo statuette bi.
Slip bi.
Waaw. Nga jàkkaarloo statuette bi parce que samay ruwaan bëgguñu loolu. Su ma lay sang da ngay simbi lépp. Yaa ngi dégg, mu simbi moom set, mu may sang, moom moo ma sang.
Jël ndoxam di la ko
Waaw, di ma ko xëpp di raay. Ma taxaw rek di ko xool. Léegi bi mu ne day laal sama kii bi nag, ma ne ko déedéet, loolu moom duñ fa yegg.
Ra da koy laal pour la dafay xëpp ndox.
Waaw, nee na dafay xëpp ndox bi jëndee kii bi. Yaa ngi dem, ma ne ko déedéet, loolu moom yegguñu fa franchement. Ma ne ko yow sang rek booy sang, mais loolu loo fay laale, loolu mu jot ak sa sang et tout ça. Ma ne ma si ma dama lay sang parce que loolu tamit ci la.
Ginnaaw fépp a war a tooy kay.
Waaw, loolu tamit ci la. Ma ne ko déedéet, loolu moom yegguñu fa. Mu ne ma ok, yow yaa ngi jéem a yàq liggéey. Ma ne ko déet, yow liggéey rek sëñ bi, booy liggéey sa liggéey, boo dul liggéey rek jama bi ma dem sama yoon.
Te ba foofa.
Waaw. Léegi mu ne ma non non, c'est pas grave, on laisse comme ça. Léegi mu continuer di sang. Bi mu paree mu jox ma sër bu rouge. Ma waddu ko. Ma taxaw, mu ne ma des na. Ma ne ko des na, mu ne ma ne ko li tax du ma sëf sama yére? Mu ne ma jeexagul, jeexagul, parce que daan bu ñuy def si kanam. Ma ne ko ci kanam? Mu ne ma waa.
Bu ñuy def?
Ci kanam, ci awra bi ci kanam.
Waaw.
Parce que boobu pour jënd liggéey bu nekk sa biir la, sinon doo am doom, di nga dem ba marié wu ay divorce, doo am doom et tout ça, des problèmes, parce que affaire baa ngi sa biir, am na bu ñu la defal sa biir. Da nga pour nga stérile complètement. Mu ne ma man dinaa ko jëndi. Boobu tam nga gis, ma ne ko ah.
Nga gëm ko.
Attends, ma ne ko déedéet.
Parce que lii ngay yor ni man lan moo ma prouvé ne que lii boo ko dugalee sama awra man du ma ci jëlee infection. Loolu dara wóoruma ci. Ma ne ko nga defar sa benn ab téere bu ndaw nga ne da nga koy teg sama awra pour lan? Ma ne ko déedéet sëñ bi, je suis désolé, mais loolu moom ma ne ko sama conscience permettre ko en tant que intellectuel may def loolu. Ma ne ko déedéet, loolu moom sang bi ba mbay naa la nga sang ma, mais quant à dugal lii sama kii, ma ne ko duma ko nangu tey, duma ko nangu. Mu ne ma yaa ngi yàq liggéey bi. Mais si saa si ma sentir ne que kii dafa excité wu, tubay baa ngi xumbee tout ça, ma mu jaaxal ma. Ma ne kii ba pare dama tiit sax man après. Ma ne lii man dama jël risque, mais kii mun na ma fi violer tout ça, te man maa ko tooñ, man maa ñëw ba ci bërëbam et tout ça. Ma fasal ko sama kanam, ma ne ko déet, yegguñu fa. Yaa ngi dégg, man jànk bu ndaw la, doo ma yàqal ngir sa téere bii. Ah déedéet, du ma ko nangu. Si laa commencé ab yow, mu ne ma yàq nga liggéey bi, liggéey bi fi mu toll nii, donc il faut nga fay ma xaalis pour ma am yu ma def. Ma ne ko man yoruma dërëm. Loo yor fii? Ma ne ko 1000 francs dong laay ndaale.
Booba yaa nga woddu ba léegi?
Non, non, ber naa ma sot sama yére. Yaa ngi dégg, may sot sama yére, mais taxaw de mu naan ma waa yaa ngi yàq liggéey bi tout ça. Jug sax moom mënu ko fi mu toog.
Lu tax?
Tubay baa ngi xumb jur fu muy jógee. Mënul jóg parce que dafa excité wu moom de, moom lu yaakaaram moo tas. Mi ngi si mbeeku sol sous-vêtement, sol benn tubéyam. Moom mi ngi doon préparé ne kii tey dinaa jot si moom et tout ça. Ma ne ko déedéet, bii moom du sotti parce que man du ma toog di la seetaan ngay dugal affaire sama kanam. Non, infection yi bëri, maladie yi bëri. Ma ne ko du ma ko nangu tey, du ma ko nangu sax. Mu nangu sama 1000 francs bi, mu ne ma dinaa la defal liggéey, après dinaa la woo nga ñëw jël sa liggéey bi. Depuis boobu ba tey dégguma ko, déggaanuma ko. Mu xam ne lii dinaa ko raconter sama belle-sœur su ma demee. Ñi lande bi kii même jour bi ci guddi gi mu woo ma, mu ne ma yaa ngi toog ak diw di wax say may mbir. Yaa ngi dégg, yaa ngi may jëw di wax samay mbir. Ma ne ko yow da nga feebar wala yaa? Mu ne ma déedéet, dama ko yëg sama yaram, samay ruwaan ñoo ma koy wax. Yaa ngi dégg, xam naa ne yaa ngi après 30 minutes ah. Mu woo ma ne ma yaa ngi nekk si man, yéen a ngi wax lu ñaaw ci man, samay ruwaan ñoo ma koy dee tout ça. Ma ne ko yow da ngay fen. Ma ne ko est-ce que xam nga ne mun naa la poursuivre si lii? Ma ne ko xam nga la laa la yëgal bay boo nga coupé sa portable bi léegi léegi mbaa ma wax ko sama grand frère, parce que yow li nga bëggoon ni loolu du sotti. Ma ne ko yow vrai imbécile nga. Ndax yow li ngay def ni tegoo ko fen. Après laa dégg ne amoon na problème bu mu feebar see tout ça, ndeke xar fa xuufa yooyu yëpp ay fen la. Jëm na ci enceinte deux filles. Te mi ngi yor jabaram. Nii la affaire am kii tuuti mu mujjee prison, ñaari jeune fille yu mu enceinte. Sama grand frère moo ñëw di ma wax nouvelle yooyu.
Ok, est-ce que di nga demati ci buxaaba yi?
Xaraatuma ko Ndoye Bane, pare naa ci. Ay trian lañ, fenkat lañ, baye boo nit ñi yeewu baleen jàpp si yàlla rek, julli jaan ñaan yàlla rek fajal la say soxla, loolu rek moo ci sës, mais ñii dañ
Jërëjëf mbokku téléspectateurs yi, Mia, xam naa ni ne yeneen 30 minutes yi ñu dese, yeneen kiraamaa ngi ñëw. Ah, fa tabarakallah, macha Allah, ndax it Mia, déggal bu baax li ma la wax, dégg nga. Yeneen
Non, Mia day wàññi heure bi ndax affaire baa ngi gën a tourné.
Waaw, affaire baa ngi gën a
Non, mi ngi gën a yëngatu, Mia day wàññi heure bi.
Mia dafa war a yokk heure bi wala dafa war a wàññi?
Waaw.
Na la wax lu leer gaaw.
Nee na Mia day wàññi heure bi de.
Waaw, daf ko ne daf ko war a yokk bu baax parce que
Nee na daf ko war a yokk waaye tey da
parce que dañuy yéex a commencé, te yeneen kiraamaa ngi ñëw. Mia, gis nga yow sa affaire lañ ko laaj. Dégg nga. Mais ba tey rek di leen fàttali ne yaa ngeen seen émission Wareef ci télévision Futurs Médias. Soo leen gisee Ndoye Bane, gis bagage yi nga xamante nee naa da ngay léeg-léeg nga dugg benn néegu seetkat yii yëpp da nga ko fay fekk. Da nga fa fekk bii, di nga fa fekk bii, di nga fa fekk bii. Bii nag moom bii, bii nii tamit. Bii nag nga ne moom la ñuy def cuuraay yu cher yi.
Waaw, yii moom pour def laaj kii cher yi la moom.
Waaw.
Mën naa génnee sarax yu garaaw a garaaw a garaaw
tamit. Bii nag moo gën a
Mais bii ba ci démb rek gis naa ko ci benn télé kenn du ko wane.
Bii mooy kalpe bi.
Bii mooy kalpe bi, bii moo gën a fréquent.
Bii wutukaayum xaalis la moo xam ne moom.
Bii moom.
Bii gis naa ko ci benn télé rek kenn di ko def.
Waaw. Non, toujours ñoom ñëpp ko am ah.
Waaw, waaw, waaw.
Ñoom ñëpp. Gis nga ñiy dem ci télé yi.
Mais lu tax affaire bi doo rendre compte ne ñaar la?
Niñ ko defaree la.
Xanaa dañ ci def acier?
Non, defuñu ci acier, niñ ko ñawee la. Gisoo dañoo ñëw fii.
Waaw.
Ñëw fii.
Mais c'est que doo xam ne
ñaari
Waaw, parce que nag gis nga nag taa dégg nañ waxante rek li fi nekk. Gis nga dóorit du yëf yu ndaw ndax como du ko def.
Waaw.
Seen liggéey la.
Foofu kuy dóor boromum xel lay doon ndax chaque jour am na dara lu bees lu mu war a créer. Et puis du nekk nit boo xamante ne nit ñi dañ koy ñeme trop trop ci biti.
Dëgg la, dëgg la.
Bu nekkee ci biti nit bu ferme la.
Dëgg la, dëgg ba pare am fit.
Waaw.
Waaw.
Non, booy dóor boo amul fit doo dem.
Dëgg la.
Doo dem.
Dëgg la.
Mais tamit damay dellu si waat ci li nga waxoon démb, mooy que gis nga jigéen ñi. Ñun jigéen ñi ak jeeg gi tamit ñoo forcé gars yi pour ñuy dóor.
Dëgg la.
Ndax taa dégg que mën a ñaan nga ca xam di ñaan kooko da koo donn ci yàlla.
Dëgg la.
Man dama gis benn sëriñ boo xamante Dafay ñaan jagle la ci am.
ñu jagleel ko ko. Dëgg la.
Ndax famille yëpp noonu lañ demee. Mais dafa am ko dem ci moom, jóge fa, ñu am ci keneen kuñ ko jaarale. Mais ci kañ ko jaarale la gën a gëm ca kam jóge, te kam jóge mooy ñaankat bu mag ba. Mais kële la gën a gëm, ndax ñaankat ba, ba mu demee këram lan la fekk? Si jaada, kurus, benn matelas bu ndaw bu muy tëdd. Waaye ba mu demee ci dóorkat ba nag, kul li Ndoye Bane yor ba tax koo luyeb néeg fee ci watu Nadura. Xam nga yii Ndoye mënatu, mënu ko, ñemewu ko yóbbu këram.
Ah, kii bi ci wetu Nadura la dem.
Dafa luye benn néeg ci watu Nadura. Nadura sax ci coxeur yi la bokk.
Ci wetu Mariam Bass Mariste.
Am na foofu tamit, ndax moom nee na daa fas yéene ubbi ay cabinet dëkk bi yëpp.
Et seetlu nga ni que ñu ci bëri dañuy faral di déménager.
Xam nga lu tax? Bu la juba di taxee yenu ko, bu say xàmmee yennee ko nga yenuwaat. Mënuñu dëkk fu yàgg. Gis nga ñu jub ba tax waxuñu ak ñoom. Ña nga dëkk ci benn koñ ay 11 ans, ay 12 ans, ay 15 ans, ay 20 ans. Am na xale yu juddoon fa lañ leen fekk. Mais am na ci ñoo xam ne mer gàddu la ñuy yor taa diggan bala nga ne gann ga lay nañu melastiku ne jaan juy feeñal, wuti nañ feneen fuñ dëkk. Lii la ñuy dundee, lii mi ngi nii, du dara, du dara. Léeg-léeg nga ñëw ñu naan la dafa am ndoxum sam-sam muñ ci war a sol moo xamante ne ngay jënd ay butéeli butéeli butéel di teg.
Te indaale ay zam-zam ak ay parfum.
Mais lépp ngay indi.
Waaw.
Parce que tamit xam nga ki la ne yow lañ laxañ laxas dugal la fii.
Waaw.
Di nga bëgg ngaa génn fii.
Ah, day kon soo ñëwee su la dañuy wax ne nit ki ñëw moom la ñu def foofu.
Waaw, parce que ça dépend ci yow li nga indi rek.
Ça dépend daal ni ñuy duggee sa
Kaay nag ma wax la dara nag, gis nga nag Sénégal seetkat yi sax nag nañ noppalee ko, jaratul ñuy sonn nag taa diggan. Ndax yow mi ñëw yaa may wax sa soxla.
Dëgg la.
Man
seetlu nga ko même démb am na kenn koo xamante ne que bi mu téléphoné li wax nga xam waxoon naa dana taxaw ci chantage. Di fàttali rek téléphone yi nga xam ne mën ngeen ci dugg: 88 628 22 22 sooy wootee ci réew mi, 88 628 22 22 sooy wootee bitim réew nga def 00 33 841 22 99.
Mais Ndoye, loo gis?
Man li ma naqari fii yëpp ci plateau bi fii yëpp yëpp yëpp, ñu ne déetite yaa mi naan ma courant dafa coupé, Ndoye Bane lan la génnee? Man li Ndoye Bane génnee mën naa ko bind ci
Non, heureusement que yaa booy gisul sax liñ génne tey.
Waaw, léegi xam nga démb dafa am kenn koo xam ne nee na bi mu ñëwee seetkat bi di ko seetal, di ko wax leneen loo xamante ne du lu mu tëfli. Nee na bi mu koy wax leneen ba si yàgg, nee na kooku jékki-jékki mu ne ko: "Déedéet, man loolu indiwu ma fi, man lii ak lii ak lii ak lii moo ma fi indi." Kon yow mi nga xam ne yow yaay toog, yow yaa koy wax sa soxla. Léeg-léeg nga gis kenn koo xamante ne dégg dafay toog, su la waxee ne ah ki am mandarga kanam gi, nga ne ko: "Ah, kan la ci, sama jëkkër wala sama patron?" Xam nga yaa ngi koy guidé. Ñuy topp la, topp la, topp la, topp la ba dugg sama génne yii nag.
Génne. Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Ndoye Bane, na nga def?
Ñu ngi sant bu baax, soxna si.
Tey nag seen xarit, seen système moo dugg ci ligne bi.
Muy kan?
Man la Mariam Bass bu Hann Maristes.
Ah.
Ah, bisimilah. Moom démb nee na ma muus bu ñuul bi il faut pas que mu gis.
Waaw.
Waaw, bisimilah.
Mais léegi boo gisee loolu Adja Degen ma wax ko. Dafa am benn waay boo xam ne sama xaritu jëkkër la woon. Bi ma doon sëyal te c'est un Ivoirien. Mu gis ñu am benn muus ñuul bu ñuul. Su ñëwee rek ne waaye seen muus bi moom bu jigéen la, ñu ne ko waaw, mu ne bu amee doom bu ñuul may leen ma ko. Man tam ma daal di topp lool, di topp lool, te boobu maa ngi am benn doom. Muy sama taaw. Ma daal di muus mi am doom, mu am, ma xool mu am bu ci ñuul. Ma wax ko sama jëkkër, kooku ñu jël muus mi defal ko ci carton, yóbbul ko ko Dakar. Boobu mu ngi Rufisque. Bi mu ko yóbboo après mu yóbbee, mu ne ko man de finalement muus mi maa ngi ko doon doyee, c'était pour mon marabout. Parce que dafa am benn gàllaaj bu may defal moom commerce, da doon commerce, da doon dem Maroc di jënd ay jagatu cuir, di indi di jaay waa marine française. Mu ne ko paa bi finalement mujjee na ma wutal muus bu ñuul. Sama jëkkër ne ko mais muus mi da nga ko doon yar wala pour lan la? Mu ne ko dama ko bëggoon pour ñu rey ko, deret bi la ñu soxla parce que gàllaaj bi ñu ciy defal c'est pour invisible la, booy jaar aéroport kenn du la gis.
Meles.
Meles la.
Moo tax démb bi ngeen waxee loolu affaire boobu nag, man nag bi ko sama jëkkër delloo seen muus mi indi ko, mu ne ma mais kii ngeen baal ma ci terme bi, salopard la. Man ma am doom mu naroon rey muus mi te man maay jël àqu muus mi, kon man est-ce que doonu ma woon ñàkk sama doom? Ma ne ko yow bu la nit di laaj dara doo ko laaj sax ba xam lan la koy doyee. Man pour man muus bi daf ko neex rek mu bëgg ci yar bu ñuul. Moo tax bi ngeen di wax nag affaire muus bu ñuul bi, ma insisté envoyé le message bi expliqué la loolu. Tey nag ma ne dinaa dugg parce que à chaque fois damay essayer mais du jàll. Comme ça ma mën a jàkkaarloo Ndoye Bane.
Gis nga fi mu génn tey yow.
Waaye yow moom yàllaa def may sa xaritu papa.
Allo, dem na.
Lay Maxtaar, jërëjëf, jërëjëf.
Papa ma nga Abidjan di baax rek.
Waaw, consul ba.
Allo, allo.
Allo.
Oui.
Ça va, na ngeen def?
Ñu ngi sant bu baax.
Ça va pas dégg.
Soxna si.
Ça va bien.
Fooy woowee?
Ça va, maa ngi wootee ci dëkk bi.
Waaw, ñëpp a ngi lay déglu ci dëkk bi.
Dama bëggoon def benn témoignage.
Bismillah.
Ci sama benn xarit bu ma yóbboon ci benn sëriñ.
Waaw, waxal, waxal ci kaw nag. Bul wax tur, bul wax dara, waxal ci kaw nga nettali, waaw.
Waaw, yóbbuwuma fa sax, moo ko indi si kër gi.
Daf la ko indil.
Waaw, daf ko indi sama kër. Mais ba mu ko indee sama kër, daf ma woo. Fekk ma sama salon, mu wax ma, mu ne: "Diw, am naa benn paa bu graaw. Ñëwal mu xoolal la." Boobu moment boobu sëy naa un an, aw ma doom. Ma am ay bëgg daal doom comme ñëpp. Mais après je me suis laissée ba xëy na jour boobu moo ko wax rek. Yàlla def 2 jours, 3 jours, ma commencé am ay métit. Ba ma amee métit, ma dem hôpital, ñu xamal ne da nga ëmb. Mais comme yaa ngi doon ut te amoo, doo bëgg mu siiw. Ma garder wu calme nag. Moom mi ma nekkal sax xamul ne dama nekk jigéen. Ma nekk noonu, nekk noonu ak moom si kër gi, nekk noonu, nekk noonu pendant 5 mois. Après mu ñëwaat, mu wax ma: "Ii, paa bi ñëw na démb. Mais suba dina ñëw." Ma wax ko d'accord. Mu ñëw. Paa bi mu ñëw kër ga. Mu ñëw dimanche, mu tam sama jëkkër liggéeyul.
Waxal ci kaw.
Waaw, léegi ba mu ko waxee loolu, ma ne ko: "Ii, man sama jëkkër mu ngi fi de, te dafay sow, buggul may def affaire loolu." Mu ne ma: "Amul problème, bu dugg see rek dinaa la def signe pour nga xam ne mu ngi fi." Mu def ma signe, ma dem ci sama jëkkër, comme daf ma waxoon ne ma lépp looy dugg te waxoo ma ko, baalu ma la, man tamit pareillement. Après ma dem ma wax ko sama jëkkër, ma expliqué ko, ma ne ko bàyyi rek ma dem ma xool tuuti rek paa, ma wax ko loolu. Léegi mu ne ma: "Yaa ngi topp affaire sëñ yi, lii baaxul, dégg nga li ma la wax, lii baaxul." Man ko tuuti rek damay xool nii rek affaire duñ ko rek paa, affaire yooyu. Après ma def, ma ne ko li ñaata lay xoolee? Mu ne 5000. Ma dem ma jël sama jëkkër 5000 ci coiffeuse bi, ma ñëw, ma dem, paa bi xool, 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 seet, def ay seen affaire, ne ma: "Yow, fi ngay sëy mënoo fi am doom."
Mu ne?
Fi may sëy mënuma fi am doom.
Nga ne ko waaw.
Dañoo ëppati sa butitu njurukaay.
Mu ne dañ ko wëlbati te yaa nga ëmb ba am juróomi weer rek nëbb ko.
Waaw, sa goro moo def loolu.
Xawla wala xaw.
Fii mënoo fi am doom. Sa goro la def lii. Léegi nag mun naa ko defal. Danga may jox wëñ bu rouge, bu weex ak bu ñuul, ak ginaar bu ñuul, bu weex ak bu pettaaw. Man tamit ma xaw a mel ni ku paniqué ci kanamam. Ma ne ko: "Ah?" Mu ne waaw. Mu ne waaye pour ma defaral la loolu 100 000 la. Ma ne ko: "Ah, man nag aw ma 100 000 de." Mu expliqué. Mu ne léegi wàññi naa ci 10 000 ngir jëmm diw. Ma wax waaw. Le lendemain mu woowaat ma ngoon si, ma ne ko tegtal ma fi nga ne, mu tegtal ma fi mu nekk, ma dem fekk ko fa ak sama petite sœur. Lii ba ma demee, ma dem ma jox ko affaire yi, jox ko, expliqué, ma expliqué, ma wax. Léegi ma ne ko léegi dama lay jox 30 000 ñu dugal.
Waaye tax nga koy jox yooyu yëpp te yaa ngi ëmb?
Déedéet, dama doon xool. Parce que dama mosoon dégg.
Da nga doon enquêté.
Waaw, mu ngi woon Océan FM.
Ah.
Mu waxoon ci lu mel noonu.
Waaw.
Léegi nag après ma jox ko 30 000, ma kii, ma mel ne ko kii, mu ne ma waaye ki nga dëkkal ci sa kër gi am na lu mu suul ci néegam bi te yow yaa ko luyee foofu. Su ma la ko waxoon instant boobu ci biir néeg bi rek dafay xam doy waar.
Kan nga dëkkal? Ki la wanaleeg moom?
Waaw.
Ki la wanaleeg moom, moom lay jëw noonu.
Waaw.
Waa, yeggali.
Rek ma ne ko ii, ay yow, man tam ma gën a tiit. Ma ne ko ay yow, ñun kooku depuis 3 ans ñu ngi dëkk te fu ñu jàmm rek la ñu sekk. Waaye loolu moom la concerné. Ma xaw a mel ni ku tiit ci kanamam. Paa bi gëm ma. Léegi nag mu ne léegi après li ci des, après dinaa loolu boo ma joxee 50 000 ma dindi la kooku liggéey bi mu def ci këram bi.
Muy 150.
Waaw. Léegi nag man ma def ko bu gën a neex. Ma génnoon, ma war koo jox xaalis bi yëpp. Ma génnoon, ma ànd sama benn copine, ma teg dil paa bi, ma ne ko man maa ngi nii, xaalis bi laa demoon jëli nii, doon am lu ma lijjanti pour ñëw indi la sa xaalis bi yëpp. Mais fii ma nekk nii, indaale wu ma sama carte d'identité pour récupérer xaalis. Ma jox ko sama numéro, sama turu copine bi. Ma ne ko léegi da nga may dugalal benn 100 000. Nga ma ñëw, ma lijjanti li may lijjanti, maa ngi ñëw léegi sa kër indi la xaalis bu weex tàll. Rek paa bi mu ne waaw. Ma ànd ma teg ak sama copine bi. Mu yón, mu def, mu wari ko ci sama turu copine bi. Ñu récupérer suñu 100 000, taa diggéen. Jël suñu oto nànk, jël suñu essence. Taa diggéen ma ñëw gaare sama buntu ko, fekk ko mu taxaw. Fekk def naa signe ak samay grand frère, ma expliqué leen lépp. Mu ñëw fekkoog dara mu taxaw. Ma ñëw, mu ne yëg sa yow dangaa sonn, ma ne ko damaa sonn, damaa demoon defi achat. Mu ñëw mu dugg si, dugal ma ko sama parce que sama copine bi génn na, nekku fa. Ma tegal ko ci patio bi mu toog. Mu toog, mu ne ma jox ma leket bu ndaw, ma ko aw ma leket bu ndaw de. Mu ne leketu lan nga am? Ma ne ko ah, leket bi may toggee añ de laa fi.
Leket bi may sebetee.
Waaw. Mu ne ma waa indil, indil. Ma indi ko leket bi, Def ci ndox, ma def ci ndox. Ma teg, mu ne ma sa butit yaa ngi nii, dañ ko ëbbati.
Butit, butit, waaye yow butitu lëm. La xawla wala xawata illa billah al azim. Ah, yow di nga dem kay. Yow paa bi butit may def la ko léegi butit ba nekk léegi xam nga kenn du ma rey te des.
Paa bi da ko doon dóor, moom mu dóor paa bi. 30 000 la lekk, soo dégloo li mu wax. 30 000 la paa bi lekk ci moom. Ndaw si nax na ko ba mu yónnee ko 100 000 francs ci turu benn xaritam.
Mais xam nga Ndoye Bane, man nee naa ku yeewul dootoo yeewul. Waaye dama bëgg ñu taxaw tuuti ci ñii nga xamante ne nekk ñu ngi ñuy seetaan wala boog ñu ngi dégg thème bi, te jamono jii ñu ngi leen jàpp ci point di leen chantage, chantage yu doy waar. Jigéen yi, su fekkente ne nekk tàmm nga dem ca seetkat ba, dina la chantage ba di yegg ci yow, dina la chantage ba nga xamante ne nekk mois bu ne nga jox ko, dina la chantage ba nga xamante ne ngay sàcc di ko jox sa takkaay yeeg yëpp nga jox leen ko, tout simplement parce que bind nga jox ko, wala boog xamal na la leen loo xam ne chaque minute mu ne la soo defoon naa ko ma dem ci sa jëkkër nekk ko. Loolu nekk affaire bu doy waar. Jëlee ko ci ligne bi man.
Allo, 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 est-ce que demul? Taa dégg ñoom ñoo yey di la encaissé. Xam nga dama ne dama la wax fi dem man la li tax dóorkatu Sénégal neex mooy dangay lekk ginaar yu baax, lekk xar yu duuf, lekk bëy yu baax, lekk nag yu baax.
Foo leen gis seen lex yi, macha Allah.
Nee naa la gis nga.
Am ci xale yu baax yi.
Gis nga ki ñemee dem ci dóorkat, foo ko fekk jëkkëram da yooyu, doomam animé.
Loo ma waxoon ci àllu Tëngéej bi léegi?
Nee naa la dafa am lëm yu fa nekk yu doy waar, na ko jigéen ñi moytu. Xaaju jigéen ñu bari fa lañ leen tëddee.
Ay guy la.
Ay guy la. Boole ceeg dañ la fa yóbbu naan la dañ lay toggal tufeb jinne beeg tufeb leneen bi. Gis nga tufe jinne boobu, am na ñoo xam ne ci lañ sacrifier seen àdduna. Am na ñoo xam ne góor ñoo xamante ne ci lañ yàqoo ba faaw, ndax ci lañ leen tëjee, ci lañ leen weddee.
Nañu tàggoo ba
Am na fi jigéen ñoo xamante ne foofu lañ leen tëddee ba pare daw bàyyi leen fa. Ñu jógee fa, bi ñuy ñibbisi ci ay problème lañ dikkaale. Ñenn ñi yaa ngi leen di gis ay ñi ngi sañ sa ba jekk di dox di takku or, mais ñi ngi ak traumatisme yoo xamante ne bu ñu la ko waxoon nga bàyyi àdduna.
ñu def Rapidement, li duuf ci nag wi xajul ci cin.
Na Sénégal xam ne daal, waaw kay, foofu nga wax nag fa laa jëlee. Du lu duuf rek ñu lekk ko, bu doon loolu kon tan bi gën a yoyoo medd fu mu ko fekk lekk, waaye dina am nu muy tëddee sax mu gedd ko.
Ayca.
Sénégal ba suba ak jàmm.
Tàggoo gaaw rapidement.
Kër Mbarik maa ngi leen di nuyu.
Tàggu ñëpp, yaakaar naa ne Sénégal léegi ñëpp yeewu nañ ci mbir mi. Su ubbi ko nii lay def nii, soo la neexee mën nga ko ubbi.
Lii kay xanaa da koy indiwaat suba expliqué waat ko doy waat. Nañ dem, nañ dem.
Kon boog ñu tàggu ñëpp, may nuyu sama benn frère bu nekk Italie bu ñu naan ko Moustapha Mboup, nekkoon na ancien gardien la woon fële ci suñu équipe ba.
Macha Allah, macha Allah.
Ñu koy sant di ko gërëm bu baax, bàyyi toute la famille Mboup, di ziar ñëpp ak ki nga xam ne moo di madame Dioum Aïcha Kassé, ñu koy ziar bu baax.
Ba suba. Ñu tënk yëpp rek. Fatubaakàlla, macha Allah, delluwaat ziyaarat kilifa diine yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci réew mi, di sàkku ci ñoom ñaan, waaye delluwaat di leen ñaanal ñoom kilifa diine yi fu ñu mën a ne, yal na Yàlla ñoo di seen fan, wéral seen cër ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di leen jox rendez-vous suba ci kàttanu Yàlla. Mia, xaw ma ndax def nga équitelu xale yi, dañu sonn ci lii ci perlage, lii ci peinture. Waa Salam Sène, waaw, voilà, GIE Sulli Salam Sène, jël leen numéro bu baax a baax. Di remercier tamit waa salon Déguène Chimère ci Point E, ñi nga xam ne ñoom ñoo ma tagal Macha Allah, macha Allah, déedéet, waaw, jërë ngeen jëf, à demain.
ni peinture bi de.
Ndeye Ba li ngay def.